Rasulillahi xayril anam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Cheikh Abdou Lahad bale Touba, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génn fi xiin. Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad bale Touba, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génn fi xiin. Ak i tamaaki sabar ak xeeti fecc misik teew rakkam yi di faj seen aajo teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mësula laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan te sa doom benn dërëm du ca foon. Diirub li muy dund doomam jenn mësula yilif benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi bàyyi tool bi mu booy. Koo gis demul soxna yaak doomam ya ñoo ko dogoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ja def ko sëriñ te rakkam yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo jëkk a jox doomi Sëriñ Tuubaa yi dund bu doy te mus la def dara it loo xam ne wooyewu leen. Mag ñii daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañu. Jigéen ñu baax ña di waa bara sàq fàttewu leen. Ñun ñii di Sàmba Sogom Gay si sax cëru nañ, am nañ ci baylaat. Danaa wax cër yi nag yu mu daan. Ñun ñii di Sàmba Sogom Gay si sax cëru nañ, am nañ ci baylaat. Danaa wax cër ya nag yu mu daan. Waman lahunna waman lakum waman lahum la naar ba wax. Boo xamul lii lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki jëkkër bëgg a sëy. Lahum di seen baay. Lakum mooy góor ñi ñàkk ñi can. Kenn musula gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Kenn musula gis nit ku jël 40 jànq may ko jëkkër ci genn ngoon teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Danaa la wax 12 nag yu am ci ayam ci fii di Touba, mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Danaa la wax 12 nag yu am ci ayam ci fii di Touba, mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Caag ayam la doomi sëñ bi ràññ ku fés lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo fi fesoon. Caag ayam la Touba set ci lépp lu bon lu jiitu muy jiite Touba ak Kayaara yamoon. Caag ayam it la Touba yokk wàllu gune lu jiitu muy jiite Touba ëpp loon curu ngeen. Caag ayam it la jumaa ji yokk neex a jullee lu jiitu muy jiite jullee fii lu metti la woon. Caag ayam lañu am corniche ak autoroute lu jiitu muy jiite yoon yi yëpp ñal la woon. Caag ayam it la waa barsaq sant bu wér lu jiitu muy jiite waa barsaq feeñ ñu woon. Caag ayam it la sët yooyu sëñ bi ñëpp aji lu jiitu muy jiite aslim nag su tuut la fi waan. Caag ayam it la ceebub jën di daj fu nekkat lu jiitu muy jiite ay bennat yu néew la fi woon. Caag ayam it la Sëriñ Tuubaa de am file kër lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Caag ayam la daaray kaamil it soga am lu jiitu muy jiite gaali sëñ bi ñoo fi amoon. Ma wax la tuuti. Caag ayam it la forage yi di dem ba 10 lu jiitu muy jiite ab forage la Daaru Manaan te kat bu forage bi paanoon tuuta koy xaw a yëg. Forage su bàyyi laat bu paanaa tuuta fi mën a naan. Ma wax la tuuti ikami bàyyi laat nga xam ne ci moom Luqmaanu Hësal asri rekk la woon. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Bu ngeen dégloo ma ràññele leen. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Su ngeen dégloo ma ràññele leen. Ne ku bañ ku lay bañ de bul wut jaam, ku bañ ku la yab bul wut jabar. Ku say wax sax doom ya daa maguloon. Te daana wax it ne pëseef ak plan jege nañ ci kaw ta wuute ci biir. Pëseef a ngi téye leen, pëseef ne pël, plan ni meng. Nii la demee ngir Yàlla kenn mënu koo nax, gaa yi tuubi ji leen. Ne Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fab ñett def ko ci ñaar, déglul ma ràññale leen. Ne Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fam ñett def ko ci ñaar, déglul ma ràññale leen. Mooy doomu aadama ak jinne ak malaa'ikatu, mu sàkk bànneex, naqar, am xel te séddale leen. Bàyyi ma am na naqar ak bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kat ñett yépp la am, ngir am na xel, naqar ak bànneexit boole na leen. Tey bàyyi maa ngi ca suuf, malaaka nekk ca kaw. Nit toog fi suuf mbaa mu jóg jëm kaw, du jekki feneen. Nit nag bu toppee ci bànneexam ba bàyyi ma la te am xelam mën na caa dab ñee ba far kawe leen. Danaa fi tabbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey, ñoo bokk baay bokk am xel, sëñ bi sedd na leen. Sëriñ Basiiru dadaa wax ñaari raañu ngi nii, riiriccu réew rus ma yokkaat miim ci wax ji le man muñ mucc. Lii daala doon kay nag la sëñ si waxoon, lii wax ji xel mën a sàcc root nda des na yeneen yoo xam ni neexu la wax ngir mbir mu biire la woon. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Lii tax mu jëf nag lu tëë jëf, wax lu kenn waxul, moo yegg yeggale ñamu àndal ba xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëfi nit nag ci nit li ma xam, sëñ Siidi mee ki rakkam lab nañ ci lim fi jëfoon. Gannaaw dafay xettaliw jàmbur ak i dëkkandoom. Kon doom yi ak soxna yi ak dongaam yi kenn waxu leen. Matlabu Fawzayni la mu wax, loola moo di mbiram ngir ñag na Tuubaa, jagal Tuubaa ba kenn yebu leen. Murit gi fu mu yegg tey jii nag ci réewi tubaab, bàyyi laat de def na ca kem kàttan ba xettali leen. Bàyyi laat de mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la xamoon. Ki nekk buur ak ki doon baadoo la xamewu leen. Bàyyi laat de mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la xamoon. Ki nekk buur ak ki doon baadoo la xamewu leen. Ne moom saxaar la, ci ab raay rek lay mën a dox. Te raay ba mooy jaamu Yàlla ak jëf li sëñ bi bëggoon. Lii tax ba waaja dikkee di fecc rek ca këram, bàyyi laat ne waaja li ngay def lan nga jublu ci woon? Waajooja wax ko ne day feeñal mbég mu mu mbég, moo tax ba muy fecc. Lii rek mooy li am, du leneen. Bàyyi laat ne waajooja boo faatoo ba am 3 fan nga xam ne mag fa du wàllam fecc teel na ci yéen. Mën Abdou Lahat de jubal laay def, dama bëgg a dem. Ku bëgg a dem na nga fab say tànk teg ko ci yoon. Mboolem li nit ñi di sàbbal Yàlla ak di sikar ak lim bu tolli ne fépp yi suuf yi ak asamaaw, Yàlla na ko buur soppi muy xéewal ak i këri kër ca aljana, jox ko bàyyi laat, jox ko njënn yeneen ci darajaay ngën ji mbindéef ak sëriñ bi laak mbooleem ku xëy mas di ñaan ci Yàlla buur bi amiin. Ci darajaay ngën ji mbindéef ak sëriñ bi laak mbooleem ku xëy mas di ñaan ci Yàlla buur bi amiin. Subhaana rabbika Rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.